Wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa alihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ñëpp, di nuyu mbokki daayira yi Muxaddamatul Xidma, di leen ziar, di leen jaajëfal ci seeni taxawaay yu rafet.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke ci nuyoo bu am solo bi. Kon dañuy jël rek laaj bi njëkk ci laaju mbokk yi. Kii day laaj ne ñi ñuy tuddee ahlu dhimma ci lislaam mooy ñan, ak lan mooy atteb liñ jële ci seeni commerce ci lislaam?
Ahlu dhimmati ñi ngi ko doon wax jublu ci ñoo xam ne duñu ay jullit ba noppi dëkk ci biir jullit ñi, am ak juboo gu leen booleeg jullit ñi, tax ñu nekk ci biir kërug lislaam, saña dund lañuy dund, ñu aaral leen seen alal, aaral leen seen lépp, waaye nag ñu am lu ñuy warloonte ak jullit ñi ak sart yoo xam ne dañ cee tënku. Ñooñu lañ doon tudde ahlu zimma. Duñ doon ay jullit, waaye dañuy am àq yi dëkk ci dëkk bi, am àq ci di jaamu seen diine, di jaamu ci seen diine, am àq ci di dem ak a dikk, waaye nag am na lu ñu leen di laaj. Loolu mi ngi doon tàmbalee ci, xam nga, ci lislaam buñ masaan dem ba jihaat war, ñu dugg ci barab, woo leen ci lislaam, nanguwuñ, ñu xeex ak ñoom ba not leen, wala boog ñoom ñu yéwénoo, lislaam day jël suuf sa daf ko moomeelu lislaam. Ña fa dëkk nag kenn du leen géttan ci faw ñu dugg ci diine. Buñ duggee ci diine ji baax na, doon ay jullit yam ak jullit yépp ay àq, waaye buñ bëggee des ci lañ doon nag, lislaam du leen ko xañ, waaye nag day wax ne suuf si moom léegi lislaam a ko yilif, kon ku fi bëgg a dëkk day am noo fi dëkkee, tegal la ay charte, am lu ñuy joxe ci suuf si at mu nekk. Ñooñu la ñuy tuddee ahlu simma. Ñooñu nag sañ nañoo wër di yaxantu ci biir réew mi, dem ci dëkk ak dëkk. Ñoom lañu wax ne suñuy yaxantu di jël alal di yóbbu ci jóge ci dëkk dem ci biir dëkki lislaam yi, dañuy jël ci ñoom 10% ci marchandise yi ñu dugal ci réew mi, 10%. Waaye nag liñ jaay la, bu fekkee indi nañ marchandise, luñ jaay daal buñ ko xaajee fukki xaaj, benn xaaj ba dañ koy yóbbu ci baytumaal, ndax jariñoo gi ñuy jariñoo moomeelu jullit ñi te ñoom joxe asaka warul leen, moo tax lislaam doon leen laaj lool. Kon am na xeeti taxe yu xew nii tey yoo xam ne ci cosaan taxe yu mel noonu lañ leen doon laaj. Saa bu indee marchandise ci réew, dana am lu ca waa réew may jël delloo ko ci mbooloo mi, bàyyi la la ci des nga liggéey. Lu muy ahlu sima ñoom 10% ci liñ jaay, waaye bu ñëwoon nag marchandise bi dara jaru ci, ñu delloo moom, kenn du leen laaj dara. Loolu la ñu wuteeg ki ñuy tuddee mustamin, koo xam ne moom yéefar la boo xam ne amut ak jullit ñi benn accord, moom rek moo jékki-jékki dugg ci suuf si ñaan li ñuy wax amaan, lu mel ne tey am visa pour dugg ci réew mi. Bu fi duggee lu muy jaay lu ne moom 10% yi lay jël, moo xam jaral na moo xam jaral. Dañuy xool daal li mu indi ci marchandise, ñu ne ko fukkeel bi réew mee ko moom. Bu dee ahlu zimma nag dañ leen di woyofalal, ndax am nañ ak jàmm ak juboo, lu ñu jaay la ñuy jël fukkeel ba, kon fukkeelu njëgu lépp luñ jaay ci marchandise. Waaye bu ñu ñëwoon jaay ba sonn jaraluñ bay dellu te dara jarut, kenn du leen laaj dara. Loolu xëy na bëreetut, mbaa bu fekkee am na it bëreetut, ndax ni àdduna doxee léegi ak tëralin yi tax na ahlu zimma dana jafeeti ñu bàyyi ko xel. Kon daa mel ne léegi yeneen dundin moo am, waaye ci téere yi nag loolu moo tudd ahlu zimma. Waaye jàpp naa ne fi mu ne nii nag ci kaw suuf bëreetut barab yi mu am, bu fekkee am na.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa woor te xamutoon ne weer wi feeñ na?
Loolu ci lislaam dañ koy tere bu fekkee da caa jublu ixtiyaat, masalan weeru barax lu am 29 fan, ñu seenu weer wi gisuñ ko, moom mu xëy bi muy tëdd mu fas yéene woor suba ngir bu Yàlla dogalee weer wi feeñ, fekk yéene woon na. Yow mu shakk mooy bis boobu seenu bu njëkk, bu weer wi feeñut bis ba ca topp ñu jàpp ne fanweeri fan la, Mën naa doon fanweeri fan, waaye mën naa doon benn fanu Ramadan. Moo tax ñu tudde ko ci lislaam yawmu shakk. Bis boobu nag dañuy tere ku koy woor ngir bàyyi xel ba xam ci Ramadan la bokk wala déet. Ku ko def, buñ xëyee suba ne weer wi feeñoon na, da nga jàpp ba jant bi so, te du tee bis booba da nga koy fay, ndax dañuy charte ci yéeney koor nga am yaqiin ci ne weer wi feeñ na, fas ko njëkk fajar du jot. Fekk yow nag bi ngay fas booba amugoo yaqiin, wóoragu la ba xam weer wi feeñ na wala feeñut, pas-pas boobu baaxul. Manis na ko woor nag fekk da nga doon jokkale. Masalan ku doon weeru woor weeru baraxlu, ñu seenu seenu bu njëkk feeñut, sañ naa xëy woor bu dugal ko ci biir naafila gi mu doon def. Waaye woor ngir bëgg koo limaale ci Ramadan moom, ngir bu weer yi feeñee fay bañ laa war, loolu moom ku ko def koor googu du baax, te du tee it bis ba da nga ko war a jàpp. Boo ci lekkee te tey ko, da nga xotti woor may weer wi, da nga kafaara yokk ko ci fay gi nga waroon fay.
Jazakumullahu xayra. Kii day laaj mu ne jaamu Yàlla gi ñuy tuddee li'tikaaf, lan moo ko jotale ak koor? Ñoom ñaar luñ seq wala luñ jote?
Li'tikaaf ak jaamu Yàlla la goo xam ne day ànd ak ñaar, day ànd ak takkook jàkka ak koor. Mooy ki koy def day beru ay bis yu mu dem ci jàkka ja, toog fa di jaamu Yàlla, jàng Alxuraan, di ñaan. Musu ko bàyyi, rawatina fukki fan yi mujj ci Ramadan. Moom da ko daan li'tikaaf ba weer yi feeñ, mu fanaan ci jàkka ja, xëy dem jiite ji julli it, door dellu këram. Bu ko daan def it, lu bari ci waa këram jigéen ñëpp dañ daan génn, jigéen ñu sampal leen ay xayma ci biir jàkka ji, ñuy def li'tikaaf ñoom itam. Kon sunna su dëgër la. Waaye nag liñ jote ak koor mooy day ànd ak koor moom, maa doonut loo xam ne mën nga koo def te wóoroo. Bi ci des it kenn du ko def ci kër, jàkka lañ koy def, jàkka joo xam ne ñépp mën nañ caa lu julli si. Maanaam bu dee jàkka ju ne ci kër it am bunt ci mbedd bi nga xam ne bu julli jotee ku bëgg a ñëw julli si foofa it manis na faa defee li'tikaaf. Dañuy wax ne bu fekkee nag ne yow da ngay li'tikaaf te bis yi àjjuma bokk ci te nar la faa fekk nga xam ne àjjuma bokk na ci, su boobaa yow doo sañ a def li'tikaaf fu dul ci jumaa ji, ndax bu bisu àjjuma jotee génn julli ji àjjuma da lay war, te soo génnee julli ji li'tikaaf bi yàqu. Ndax li'tikaaf boo xasee tàmbali doo génn ci lu dul ngànt. Bu sa mbokk faatoo nit doo bàyyi di ci dem, da ngay nekk ci li ngay def rek. Waxtu jëf xewlu ak soxla sa bopp daal mën ngaa dem woon ak defarwaat ñëwaat wala lu demee noonu, waaye doo génn, doo dem fenn, di guddeeg bëccëg da ngay ne ci biir jàkka ji. Loolu moo tudd li'tikaaf, di jàmm Yàlla gu am solo goo xam ne ñu bari bàyyiwuñ ko xel, waaye am na solo te yéen islam fonkoon na ko, rawatina fukki fan yi mujj ci Ramadan. Sax na it ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu fonkoon na ko lool, fonkoon na ko lool, daan ko bàyyi xel lool. Ku mel ne doomam ju tedd ji Cheikh Mamadou Mourtada it xamoon nañ ci moom ne fukki fan yooyu ñëpp lañ ko xamee woon mooy bu dikkee ci jàkka ji lay nekk di def li'tikaaf. Kon jaamu Yàlla gu am solo la. Moo koor li leen boole mooy ñoom ñaar dañuy taqoo ak jàkka, ñoom ñett ñoo yi lënkaloo, benn mënu cee dem bàyyi morom ji.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lii sunu boroom wax laa bëgg ñu wax ma lu mu ci jublu. Mu ne wa kaana arshuhu ala almaai li yabluwakum ayyukum axsanu amala. Mu ne ndox moom man ndox la ci Yàlla jublu?
Waa xam nga aaya boobu mi ngi tàmbalee ci wa huwa alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyaam wa kaana arshuhu ala almaa. Jumla boobu dañoo wax ne jumla mu'tarida la diggante jëf xalaqa ji ak illa bi liyabluwakum. Am ñu jàpp ne xaal la, Yàlla nee na moo bind asamaan yi, bind suuf si ci 6 fan. Bu dee xaal la mooy jamono yooyu arash Yàlla ma nga woon ci kaw ndox. Yàlla kon bind leen nag liyabluwakum, di leen nattu ba xam kan moo ciy gën a rafet la jëf bu ëllëgee. Wa kaana arshuhu ala al-maa, Boroom xam-xam yi wax nañ ci ay wax yu wuute. Benn bi mooy dañ cey déggee ne asamaan ak suuf aras leen mag, ndax nee na bi Yàlla di bind asamaan ak suuf fekk na moom arshuhu kaana alal ma. Ñenn ñi dégge ko ne njëkk asamaan ak suuf di am, àdduna Yàlla ndox rek la fi moo fi newoon, ndox a fi newoon. Dañuy wax sax ne aras ci boppam ndox ko jiitu, ndax wala boog moom ndox lañ bindandoo, ndax bi Yàlla bindee arasham ci kaw ndox mi la ko teg. Kon ñoo ànd néewandoo mbaa boog ndox mi jiitu ko fa. Kon mu mel ne àdduna ndox fi njëkk, ginnaaw bi Yàlla bind arsh, ginnaaw bi mu bind asamaan ak suuf ak yeneen yëpp. Am ñuy firee arsh ji nag ne maanaa la ci nguuru Yàlla gi. Bi Yàlla di bind asamaan ak suuf, booba Yàlla lim yilif mooy ndox mi, ndax ndox rek fi am lu bind. Nguuram ci kaw ndox mi la nekk, ndax ndox a fi newoon. Liñ ci mën a dégg daal mooy àdduna kon ndox fi jiitu ci yeneen mbindeef yi ñu xam ni. Yàlla bind arash teg ci kaw ndox mi, ginnaaw bi mu bind asamaan ak suuf ci 6 fan. Ginnaaw loolu la bind yeneen yi bind yépp. Wallahu taala alam.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj mu ne lan mooy ngëneelu 10 fan yi mujj ci weeru koor?
Ngëneelu 10 fan yi mujj ci weeru koor day lu yaatu la. Xam nga Ramadaan moom bis yépp a tedd, bis yépp a màgg, bis yépp a baax, waaye rawatina 10 fan yu mujj yi, rawatina 10 fan yu mujj yi. Sax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci biir Ramadaan bari woon na lu mu daan def ci lu baax, waaye da daan booleeg bu soxlaa boppam dem fatu. Waaye bu dikkee ba ci 10 fan yi mujj yi nag, du yem ci dundal lenn ni guddi gi, da daan dundal lépp daanaka. Ay xadiis yu bari rot na ci di wax ngëneelul 10 fan yooyu. Bokk na ca li soxna Aysa nettali ne kaana yajtahidu fi l ashri al awaaxir min ramadana ma la yajtahidu fi gayriha. Nee na ni mu doon yittewoo di sonn ci mbaax, di ko farlu ci yu baax yi, ni mu ko doon defee ci 10 fan yu mujj yi daawu ko mooy raw ya ko jiitu woon. Waxaat na feneen moom soxna si ne kaana ya'takifu fiha wa yataxarra laylatal qadr xilaalaha. Dafa mel ne daf doon dàkk laylatul qadr gi nga xam ne sunu boroom wax na ne genn guddi la goo xam ne moo gën 1000 weer, te wax ñu ne ñu dàkk leen ko ci 10 fan yu mujj yi, te dàkk ko ci guddi yu tool yi. Loolu taxoon na bu masaana ñëw, soxna Aysa nee na day dundal guddi gépp, yeewaa këram, laxasaayu ànd ak ñoom ñuy dundal guddi gi. Kon ngëneel bare ci nekk, rawatina yaakaar ak dàkk giñ ci dàkk guddi gu tedd gi nga xam ne genn guddi gi wecc 1000 guddi, te 1000 guddi ëpp na junniy weer, te loolu ëpp na 80 at. Moo tax yiw bari nekk ci ñu war koo dàkk. Dañuy wax ne at mépp 10 guddi yooyu ñoo ci gën ci at mi. Bu dee bëccëg yi nag, 10 bëccëg yi jiitu ci tabaski ñoo gën ci bëccëg yi. Loolu boroom xam-xam saxal nañ ko. Kon guddi yi gën a baax ci at mi mooy 10 guddi Ramadaan. Loolu moo tax mu bari ay ngëneel, moo tax it ñu bëgg kuy góorgóorlu ci lu baax it ci koor gi, looy def ci lu baax bu 10 fan yooyu tàmbalee na nga ko yokk, na nga ko yokk, waaye na nga woo sa waa kër ànd ak ñoom ngeen di jaamu Yàlla, di dellu ci seen borom, ndax ngeen mën a màng ci yiw bari woowu ci ñëw.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii nee na dama woor ba ngoon jot, ma yaakaar ne dog jot na, ma dog, ndekete booba xam naa dog jotut. Muy laaj ba xam sama koor googu luy atteem ci lislaam.
Ci mazhab Malik bi ñu nekk, bis boobu da koy fay, amul bàkkaar ndax dafa juum. Yàlla toppul kenn njuumte, Yàlla toppul kenn njuumte, waaye nag dog na te waxtu dog jotut, kon koor ga yàqu na. Kon bu weer wi jeexee fay bis da koy war. Loolu mooy mazhabu imaamina Malik radiyallahu anhu. Loolu nag baax na it jullit ñi teey. Ab jullit jaamu Yàlla da cee war a def yitte. Jàpp naa ne juum ci waxtu dog fi mu ne nii mën naa bañ a am, ndax jumtuwaay yi ñuy xame moom bari na te tasaaroo ba nga xam ne bu njëkkoon bi nga xam ne Jumtuwaay yi amutoon, nit ñi bareewuñ noonu, nit mën naa ne ci barab mu xaw a lëndam, amut benn xamuwaay. Waaye fi mu ne rajo yi, jàkka yi, jumtuwaay yi ñu mën a xamee dog jot na daal bari. Mu xaw a lëndëm ci yow rek wala sa montar nuru ko rek bu doyut, war ngaa gën a laaj ba xam ndax du jot. Te loolu it lu am solo, ndax jaamu Yàlla ba tuuti des ci nga yàq ko, fayat bu bis di la war, loolu jàpp naa ne lu mën a ñàkk la. Moo tax dog yi ak waxtu jàpp yi daal lu mat a jox yitte la. Nit ñi nañ ko jox yitte te bañ cee sukkandiku rek ci dégg naa wala nangam, di am lu leer. Ndax da ngay bari di jàmbat ne la damay ne ci barab, jàkk sàngam day nodd nu jàpp jone jàkk sàngam. Dama leen di wax ne bu leen sukkandiku ci loolu lépp. Bu ngeen dëkkoon tey fii ci jumaa ji, ñu jox leen kayit woo xam ne waxtu dog yëpp a ngi ci ak waxtu jàpp yi. Jullit day def yitte ci loolu, fexe ba am ko, di toppal boppam mbir mi, ba soo déggee ku wax loo xam dalul sa xel, boo xoolee da nga xam ba xam daa juum wala juumul. Waaye bañ a jox loolu yitte, fas yéene koo njëkk a dégg mu wax rek nga bëgg a aj sa mbir ci moom, te bu dee sa mbirum àdduna moom nga di ko teg ci yoon, loolu it dafa mel ne du pas-pas bu dëgër. Mbokk yi, ñu bàyyi ko xel baax a baax.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb jaaykat bi nga xam ne capitalu alalam bi mu sukkandiku di jaay lépp dafa nekk lu xaraam?
Waaw, nit de bu fekkee ne dafa am alal ju lewut, mu dem liggéey ci, waaye nag lam ci doon liggéeyee ci anam gu lew la, dañuy wax ne moom moom bénéfice ba, ndax alxaraaju bi damaan. Ginnaaw alal ja lu ci yàqu moo koy garanti, moo koy fay, lu ca juddoo moo ko moom. Moo tax fuqahaa dañuy wax ne ku siifoon alal jàmbur dem commerce ca ba am ca bénéfice, yaa moom bénéfice ba, waaye ndey ja nga siif nag moom alal ju lewut la, da nga ko war a delloo seen borom. Donte dañuy wax nag ne waaye da ngaa tooñ alal ji bi nga koy wut, ci tooñ nga ko wute, kon li gën boo ko mënee nga saraxe ko ngir jéggulu Yàlla mu jéggal la tooñ gi nga tooñ. Waaye ginnaaw moo ko fàggoo moom te anam gi mu ko fàggoo lew na, cosaan li araam du tax tono ga ca nekk araam. Kon bu jëlee cosaan la delloo fa mu ko jëlee woon, jéggulu ñooña, la cay bénéfice moo ko moom, ndax moo ko liggéey. Loolu la boroom xam-xam wax ci masala moom, sëriñ Cheikh.
Jazakumullahu xayra. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb tàmbalee ci auzu billahi min ashaytaani rajim ci jullik farata?
Ci mazhabul imam Malik, jullik farata deesu ko tàmbaleeg a'udhu billahi min ashaytaani rajim, deesu ko tàmbaleeg bismillahi rahmaani rahim. Ñoom ñu ngi ko wéer ci xadis yu bari yoo xam ne yi Anas ko nett li bari, wax ne julli na ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw Abu Bakar, Omar, tudd saxaaba yu bari, waaye kenn ci ñoom daawut tàmbalee. Bu ñu tàmbali bi alhamdulillahi rabbil alamin la ñuy tàmbalee. Foofu la mazhab bi sukkandiku ba wax ne bismillahi rahmaani rahim ak a'uzu billahi minash shaitanir rajim dee su ko wax ci jullik farata. Bu dee jullik naafila nag, dañuy wax ne moo gën a woyof mbir, maye nañ ci luñ maye wut ci jullik farata. Moo tax ci naafila man ngaa wax a'uzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahi rahmaani rahim, yalu ko wala béral ko. Waaye farata moom dañ ko ciy sib ci mazhabul imam. Bu dee bismillahi rahmaani rahim nag, wax jooju wuute gi cosaan la day dellu ci ndax ci alquran la bokk wala bokk ci. Xam nañ ci xiraat dañoo wuute ci basmala ci alquran la bokk wala bokk ci, ay wax yu bari. Wax ji ci gën a mat a jàpp mooy ñi wax ne xiraat yi am na ci yu ànd ak basmala, am yu àndut ak moom. Lu mel ne riwaayatu Naafi' bi ñuy jàng ñoon, imam Malik yoroon ko, jàpp wut ne basmala ci alquran la bokk, moo tax ñoom daawuñu ko def. Waaye ñi nga xam ne nag dañoo yore yeneen xiraa yoo xam ne basmala ci aaya la ci alquran wala ci fatiha, ñoom dañ koy def. Kon wuuteeg fiq la, waaye cosaan li wuuteeg xiraa la. Lu ci mën a xew, lu ci waaye def, insha Allah taala lu baax la. Waaye ku tënku ci mazhab bi moom, booy julli farata doo tàmbalee a'uuzu billahi minash shaytaani rajim, doo tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, du ci kaw du ci suuf.
Asaabakumullah. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu takk ab sëy ci église bi?
Waaw, xam nga takk ku dul ab jullit, bu dee ahlul kitaab la, lislaam daganal na ko, donte ginnaaw bi fuqahaa yu bari wax nañ ci ay wax, waaye cosaan li mooy dagan na takk koo xam ne du jullit, ndax wal muxsanaatu min alladina utul kitaaba min qablikum. Alquran moo ne ña ca doon ñu tegu ci yoon, ñoo xam ne jubadiwuñ, takk leen dagan.
Ñooñu nag bu ñuy wax kilifteef, ab sëy mënta ñàkk kilifa. Kilifteef bu dee jigéen ji ab julit la, faw ab julit a koy maye. Su baayam doonoon yéefar yilifatu ko. Waaye bu fekkee nag yow ki nga takk ab ahlu kitaab la, yahudiya la wala nasraniya la, baayam mooy kilifaam mbaa kam def kilifaam, boobaa kon baayam moo la koy may wala kilifay baayam. Ci mazhab bi dañuy wax ne bu fekkee ne amul ci asaba ñu ko mën a maye, sañ nañoo dem ci seen kilifay làbbe ñu maye ko. Takkub sëy nag mën nañ ko maye ci kër, mën nañ ko maye ci barab bu ne, niñ ko defee jàkk dañ koo taamu ngir yaakaar. Su boobaa nag bu fekkee ne ñooña koy fas ci église lañ koy fase, mënees na ko fa fase. Xëy na li ñuy bañ rek mooy bu fekkee ne dañ ciy def ay tuxuus yoo xam ne day dëgëral seen diine jaar la ci loolu moom dañ koy bañ. Waaye bu fekkee fas la te fas xam nañ ne ñaar la, ijaab ak qabul, mooy may nañ la soxna nga ne nangu naa, loolu mooy fasu sëy. Loolu moom toog ci jàkk ja wax ko fa niñ ko mënee taamoo ko bu dee jullit, booy takk ku dul jullit it mën nañ ko def ci kër ga, mën nañ ko def ci mbedd, mën nañ koo def ci église ba. Amaa nag bu fekkee faw dañ lay jaarale ay aada ak dundiini seen diine moom, ne la faw nga jaar ci ñuy rëdd ay croix ci sab jëg yu demee noonu moom du dagan su boobaa. Waaye bu fekkee nag toog ci jàkk ji rek wax ne may nañ la ñu ne jël naa, boobaa dara nekku ci insha allahu taala. Donte nag jullit ñu bari dañoo wax ne takk ku dul jullit dagan na ci lislaam, waaye nag moytu ko moo gën, ndax fi ñu ko daganal it mooy foo xam ne jigéen ji yaa ko yilif. Léegi si nga xam ne tey boo demee ci réewi tubaab yi, lu waaye fay dox dafa safaanoolu ak diine, te jigéen am fa doole, boo fa takkee soxna daanaka jigéen jaay la yilif, boo amee doom, doom yi jigéen jaay doon seen kilifa daanaka. Yu mel noonu nag jar na bàyyi xel, ndax jur doom mu di jullit war a doon jullit, yaayam ne la sama diine lay nekk, mënoo ci dara, bu ngeen demee ci luwaay ñu atte ko ne bàyyi ko mu tànn lu mu bëgg, loolu nag moytu ko moo gën. Moo tax bu dee réewum jullit moo xam ne daal lislaam fa not, xam nga ne ki nga jël boo ko jëlee da nga fexe ba yilif ko ci diine, njaboot ga it nga mën a wéy leen yilif ci diine, suba mën nañoo dellu cosaan la muy dagan. Waaye yi ci des nag bu dee amut moom bañ moytu ko moo gën, rawatina jullit ñi bari nañ lool soxla ay boroomi kër ci jigéen ñi. Boo leen fi bàyyee di takk ku dul ab jullit, loolu mën naa jur jullit jigéen ñi it seen xel dem ci sëy feneen, te loolu moom dëgganul ci lislaam, ab jullit bu jigéen di sëy ak ku dul jullit. Loolu lépp mën naa bàyyi xel, mbir dana dagan waaye ay zuruuf dana tax ñu tere.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa yéene woon a def dara, ne su ma amee nangam dinaa def jaamu Yàlla sàngam, far Yàlla dogal mu fàtte ko.
Waaw, bu fekkee fàtte lam bëggoon a def, bu dee loolu la, masalan niseer na ne su ma amee aajo sàngam bu fajoo wala li may liggéey sàngam wala daal moom lu wax ne su ci àggee bëgg naa def ak jaamu Yàlla, tudd genn jaamu Yàlla, loola jot la mu waxoon am te xamatut lu mu waxoon. Bu fekkee loola bëgg a wax, dañuy wax ne niseer boo ko fàttee dañ koy soppi niseer mubham bu ñu lëm. Mu mel ne ku wax ne man daal fas naa yéene sama aajo ji may dox bu fajoo dinaa jaamu Yàlla, niseer naa jaamu Yàlla, te waxoo genn jaamu Yàlla, waxoo julli, waxoo woor, waxoo joxe alal, waxoo dara. Kooko dañ koy jàppe nazr mubham, koo kafaara yemiñ moo lay war. Maanaam ku giñ te teeñu ci ngiñ la, kafaara gi mu war a def muy 50 miskin ku ne nga jox ko mudd, wala nga suural leen ñaari yoon, wala nga wodd leen ay yére yu mat a julli yoo xam ne mën nañ ko sol di julli, wala nga goreel jaam ba jaam di am. Soo mënul ñett yooyu nag nga war ñetti fan. Kon ki nga xam ne dafa niseer dara fàtte loolu lu mu doon, dañuy jàpp ne moom niseer gu ñu lëm ñooyam, na def kafaara yamin. Kon na 10 miskin mu jox leen ku ni am mudd, wala mu fexe bañ suur ñaari yoon, añal leen reeral leen, mbaa ñaari añ mbaa ñaari reer, wala mu woddu leen kenn ku ne mbubb moo xam ne bu bëggoon a julli mën ko sol. Xam ne bu doon jigéen da koy solal mbubb wutal ko musóor, muuraay gu mu àndal. Su mënul ñaar yooyu nag mu door a woor ñetti fan. Loolu mooy war ki niseer te fàtte lam niseeroon lan la. Bu ko fàttewul nag li mu wax su amee lam niseeroon farat la doon, ndax yonent bi alayhi salaam moo ne ku ci niseer topp Yàlla na ko topp. Niseer mooy loo xam ne day fekk lu ñu soppoon mu soppi ko farata.
Ab jaam saa bu ne nisër naa def nangam, loola day nekk farata ci moom, nga xam ne bu ko deful day am bakkaar.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne da doon julli njëkk a jàng saar wi door a jàng fatiha, daa waroon jiital fatiha mu dem safaane ko.
Waaw, loolu de li ci boroom xam-xam wax mooy sunna si ñu waxoon mooy sunna si jàng aw saar defagu ko. Sunna si mooy fatiha jiitu saar wi door a ñëw. Ñoom dañuy wax ne boo jiitalee saar wi door a jàng fatiha ngir nga def sunna da nga baamuwaat saar wi. Fii ak ru jëngoo jëm ci rukkoo, saa yoo fàttalikoo ne fatiha ji saar wi ko jiitu, demal nga dabaatal ko. Boo xasee jeng jëm ci rukkoo nag dootoo ko def. Su boobaa day jàpp ne rakkaa bi manqué na aw saar, kon danga ko sujootal xabla salaam. Waaye jiital aw saar ci fatiha boo ko defee yaa ku defut ku jàng ku def ab rakkaa te amul aw saar ñoo yem. Kon saar wi dañuy sart ngir mu wér, sunna gi mat mooy nga def ko ginnaaw bu fatiha noppee.
Kii tamit day laaj mu ne ndax war na ci jigéen ji nàmpal te ragal ne su wooree doomam ji mën naa loru ba tax mu dog, ndax kooku kon day war a kafaara wala kafaara du ko war?
Waaw, jigéen de bu dee nàmpal te ragal ne bu dee nàmp bu dee woor doom ji du am soowum nàmp, te su boobaa mën naa loru, su boobaa mën naa loru te moom amul keneen ku ko nàmpalal doom ji. Xam nga loolu sax du suñuy aada, ndax dafa am réew yoo xam ne bu dee ci naar ya nàmpal wut ku lay nàmpalal lu fa xewoon la, lu ñu xam la ñoom. Bu dee fii nag amu fi, waaye bu fekkonte ne nag am na keneen koo xam ne moom mën na koo woor di ko nàmpalal doomam, wala moom sax woor waru ko te mën na ko nàmpalal doomam, da ko koo war a jox di woor moom. Bu loolu lépp amul nag, nga xam ne moom benn muy woor doom ji loru mbaa mu dog kooram doom ji bañ a loru, dañ koy sant ne ko kon dogal sa koor, dogal sa koor ngir sa doom ji bañ a loru. Bu ko defee nag bis yooyee nga waroon a woor, soo demee ba doom ji dëgër ba doylu wëlis soow mi, nga xam ne boo dee woor du ko wàññi dara, nga door a fay. Kooku nag la ñu wax ne bis buy fay bu ne dana ca boole joxe mudd, maanaam kafaara suxra lay def. Kafaara day kubra ak suxra, bu ndaw bi la ñuy tudde al fidyatu, muy benn mudd moom lay joxe. Bu doon fii tey benn muddu ceeb mooy 625 grammes, liibaru ceeb ak xaaju genn wàll liibar moom lay joxe bis bu set ci bis yi mu war a fay. Mën na bis bu xëyee joxe dara, mën na koo dajale bu bis yi matee mu joxe ko benn yoon, mën na koo séddale mbooloo, mën na koo jox kenn nit. Waaye li koy war daal mooy lu toll ni lim am ci ay bis yu mu wóorul, buy fay lu toll noonu ci ay mudd war na ko joxe. Mudd nag ci ceeb fi mu ne 625 grammes la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu dagg julli naafila gi ngir ay mbiram, su noppee ci ay mbiram dellusiwaat ci julli gi ngir eggale ko, wala continuer ci julli gi?
Naafila warut nit ki bu ko tàmbaleegu. Sañ nga ne naafila waruma, bu ma neexee def, bu ma neexee bàyyi, waaye saa boo ko xasee tàmbali nag àggale ko farata la. Mboolem yu baax yi ñu wax ne du farata mooy boo ko tàmbaleegul. Kenn sañut ne damay naafila kabbar, loolu mooy mazhab Imam Malik léegi lay wax. Kabbar ba mu neex la nga ne ah ginnaaw naafila rek day dama xaw a taayal kon naa ko dagg bàyyi. Déedéet, ñoom dañuy wax ne ba nga kabbaragut moom su la neexee def, bu la neexee bañ a def. Koor it noonu moo lay baax yi. Koor it ci mazhab bi kenn amut sañ-sañ ne koorug naafila la, su ma neexee woor ba ci digg ba ma daal dog noonu. Bu ngànt amee nag sañ ngaa dog, sañ ngaa dagg jaamu Yàlla ngir ngànt. Amaa li wax nag di naafila tax jàpp ne naafila rek kon sañ na koo dagg dem doxi ay soxlaam, bu noppee ñu àggale. Xëy na bu fekkee daa jublu wax ne masalan tey rakkaa yi, xam nga naafila yi taraawiix bu dee lay wax ay rakkaa la yoo xam ne ñaar yu ne musalmal, sësale gi du sart, mën naa julli nangami rakka noppalu Bu yàggee mu julliwaat. Bu fekkee masalan tey am ñaari sëlma wala ñett, dem am lu mu lijjanti ñëw mottaliwaat, bu dee lool la, loolu dara nekku ci. Li ñuy bañ kay mooy ab rakka nga dagg ko, kabbar ba noppi rakka bi matagut nga jekki-jekki dagg ko ngir neen ginnaaw naafila la, du farata ci man, su ma neexee mën naa ko dagg. Déedéet, ab jullit ci masab Maalik boo xasee tàmbali jaamu Yàlla, donte yaa ko coobarewu tàmbali ko, àggale ko dalay war, sañu ko dagg ci lul ngànt. Ba kenn nag daa jublu naa julli ñaar rakka sëlmal wala ñeenti sëlmal wala ñetti sëlmal la am, am yeneen soxla mu dem doxi loola ñëw àggale yi desoon ci ay sëlmal, bu dee loolu nag baax na. Donte bu fekkee da nga ànd ak imam, moom imam day wéy di ko def. Ci biir baatu tur wi sax dañ ci déggee ne rakkaa yi du sart dañuy sësal faw. Taraaweex bokk na ci tur wi ay dañ daan julli ay rakkaa noppalu. Xëy na dañuy noppalu mën na bañ yàggul, waaye léeg-léeg ñu sëlmal noppalu ab diir door a jóg àggalewaat. Ndiir soosu nag nit ki bu amee soxla mën na ko fay doxi lijjanti ko door a ñëw àggale. Waaye nag dagg ab rakkaa sëlmal amagut, loolu mooy li nga xam ne ci mazhab bi dëgganut ab jullit di ko def, doonte jaamu Yàlla gi naafila la, ginnaaw moo ko xas tàmbali àggale ko da koy war.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa jonjoo ak soxnaam ginnaaw bu ñu waxee ne jàpp jot na, te fekk na boobu xëy na da koo xamut.
Waaw, bu fekkee daa juum day mi ngi mel ne ku juum dog rek. Ci mazhabu Malik ku dog kooram ci njuumte fay bis moo koy war ak jàpp bis ba. Mooy ginnaaw waxtu jàpp jot ba noppi mu jaxasoog soxna si ngir njuumte, koor gu baaxut, waaye nag day jàpp te du tee bu wér dee mu fayat beneen bis, ndax teyu ko. Bu ko teyoon nag day fay bis ba kafaara, waaye ginnaaw teyu ko. Waaye loolu damay dellu ci li ma waxoon sànq ne ab jullit it diineem da ko war a ñor. Waxtu mel noonu nit ki balaa def ci mel noonu war naa wóorlu ba xam waxtu wi jot na mba jege na, ndax li ma bëgg a def xaj na fi. Loolu jullit bu diineem ñor war na bàyyi xel yooyu. Ku ko bàyyi xel doo juum ci mel nii. Moo tax it barab yu mel nii li ñuy def am solo lool. Duñ nekk ba jàpp jot rek ñu door wax ni jàpp jot na, ndax nit ñi dañoo tàmm di jëfandiku ba bañ na la bàyyi. Moo tax wax nit ñi jàpp jot na as ndiir fekk jàpp door a jot dëgg-dëgg, loolu sax lu baax la, ndax dana dimbale nit ñi nga xam ne dañoo yëgadi wala dañoo taayal ba lu ci nekk dañuy ba ci bàyyi ba ci aaxiru laxsa ñu door caa nekk di sonn ko ak a jang-jangi. Loolu lu am solo la, teel a dimbale nit ñi. Waaye nit it nag na bàyyi xel diineem mooy li ëpp solo ci mbiram. Kon jox ko yitte ja war bu amee njuumte yu mel nii mën naa bañ a am. Waaye nag ginnaaw njuumte la moom fay bis rek moo cay war ak jàpp la des ci bis ba.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa waat ci Yàlla ne du séq ak soxnaam dara.
War nañoo xam lu tax mu waat ko. Bu fekkee daja jublu ne soxna si daa moom daa amul daa mënta jaxasoo, te ba muy takk soxna si, soxna si xamoon na ne mënta jaxasoo, su boobaa loolu dara nekku ci. Soxna si su ma nee muñ na muñ, su mënta muñ mu ñaan ñu tas ko. Amaa nag bu dee koo xam ne mën naa jaxasoo, amul benn illa buñ xam, wala boog soxna si nàmpal, dañuy wax ne jigéen bu dee nàmpal nga ne du ma jaxasoo moom, jublu ci féeg mi ngi nàmpal, ndax daa am ñuy wax ne doom ji mën naa loru ci bu ñuy jaxasoo ci waxtu nàmpal. Xëy na lañ jublu yaay ji mën naa ëmbat, bu ëmbee nàmpal ba ñu teel koo feral, te loolu mën na ko tax xiibon ak yu demee noonu. Tax ñu wax ne bu fekkee da nga wax ne soxna dootoo jotee ak moom giñ ko ngir nàmpal bi, dañuy jàpp ne jubluwoo ko lor, da nga bëgg a aar doom ji. Amaa nag bu fekkee loolu lépp amul, moom daal mere na soxna si wala am lu tax mu ne daal dootu àndate ak moom giñ ko, bu fekkee ne diir bi mu wax mat na 4 weer, fii ak bu matul 4 weer dañuy wax ne góor sañ na loolu, góor sañ na ne soxnaam fii ak 4 weer du jotee ak moom. Waaye su ko ëppee nag jigéen ji su ma nee toog muñ loola mbirama, su ko mënut bu ko yóbboo ci yoon dañuy woowaa ji ne ko lii yaa ko wax, bu ne waaw ñu ne ko dellu ci ginnaaw, dem kafaara ngiñ li nga giñoon, génn ci ànd ak sa soxna, mënoo ko ñu tas sëy bi, lu mu ci def baax na. Kon benn mu nangu tuub li mu waxoon, ngiñ li mu géñoon ne dootu jotee ak moom, mu kafaaral kafaara ngiñ, te mooy li ma wax léegi, léeg-léeg 10 miskin wala Woddu leen, wala boo ko mënut yooyu nga war 3 fan, wala mu tas. Bu lànkee nag yoon tas sëy bi moom. Mooy li Alxuraan di wax lilladina yuluuna min nisaihim tarabbusu arbaati ashhur. Loolu li ñuy tuddee ilaa la tudd ci fiq, mooy koo xam dafa giñ ne du joteeg soxnaam ci anam goo xam ne dañ caa dégg ne dafa bëgg a lor soxna si, dafa bëgg a lor soxna su boobaa nag lislaam dana ko négloo 4 weer. Bu 4 weer yi matee ñu woo ko, fa in faawu fa inna Allaha ghafurur rahim. Bu 4 weer yi matee mu nangoo dellu ginnaaw kafaara ngir lim gi ñoon ànd ak soxnaam, jàmm am na. Bu nanguwut ñu ne ko fase ko, bu lànkee yoon ne ko tas naa ko, mu ñàkk soxnaam. Kon loolu mën naa doon fase bu fekkee ne nanguwut dellu ginnaaw te ëpp 4 weer.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne day naan te fekk booba noddukat baa ngi noddu noddu fajar, muy laaj ba xam ndax su boobaa kooram dina wér wala déet.
Xam nga noddu gi bala ñu koo def waxtu wi tàbbi, maanaam saa bu noddukat yëkkatee kàddoom rek li muy tekki mooy waxtu jàpp jot na ba noppi. Foofu li ñu maye mooy koo xam ne daa fekkoon mu seex am ndox wala aw ñam mu yàbbi ko bañ a àggale, su boobaa laj mën nañoo nangu kooram. Nga xam ne bi mu sexee rek la dégg Allahu akbar mu yàbbi lam sexoon daal di galaxndiku dara jëlat, su boobaa nangul nañ ko. Waaye ñu bàyyi xel ne loolu it ñu ngi koy wax bu fekkee ne ci bopp waxtu wi la noddukat bi nodd. Waaye fii ñu bàyyi xel ne léeg-léeg noddukat bi dana toog benn wala ñaari minute door nodd, nga xam ne jamono mi nodd moom minute ba ko jiitu boo ca lekkee ci biir waxtu nga lekk. Moo tax di léemtu fexe ba noppi ci lépp 10 minute gën jaa néew gannaaw waxtu du jot mooy li gën a wóor. Waaye bu fekkee nag bi ñu nodd moom yaa ngi naan ndox, xamal ne ci waxtu jàpp jot na ci nga naan ndox. Bu fekkee yaa ko tey koor ga yàqu na, da nga kafaara fay bis ba. Bu fekkee teyoo ko da ngaa jaawale wala da ngaa juum wala da nga xamut, subaa kafaara du la war waaye da nga fay bis ba. Du tey it da nga jàpp bis bi yàqu na waaye da nga ko jàpp ba jant soo doo lekk doo naan te du tee bu weer dee nga fay.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne munta woor ngir tawat ju ko dal.
Waaw, koo xam ne mënta woor de, bu fekkee daa mënta woor Ramadan, nga xam ne xëy na daa tasanteeg jamonoy tàngoor, waaye bu doon jamonoy sedd mu mën a woor, kooko dañ koy wax ne ko ne néeg ba mën a woor mu fay. Bu dee nag wéradi goo xam ne ci at mi yépp mënu ko woor, du jamonoy tàngoor du jamonoy sedd, moom daa mënta woor, docteur yi xamal nañ ko ne mënoo woor benn bis ci at mi, te li tax mënta woor it jàngoro la joo xam ne du wér, ndax bu dee jàngoro ji wér it day dog, saa yu wéree fay fajo ji, bu fajo ba wér fay la weesu woon. Bu fekkee nag day jàngoro juñ ko ne du wér te amul wenn waxtu mën a woor, kooko koor wàcc na. Mi ngi mel ne màggat mu dem ba dooleem jeex, nga xam ne mënta toog 3 waxtu te naanul, kooko it koor wàcc na. Ku yore wére di mar, jàngoroy mar, nga xam ne boo toogoon 3 waxtu naanoo xam doon di dara jotu la, waaye feebaru mar nga yor te du wér, amul benn jamono bu muy dañ, kooko it koor wàcc na. Ndax laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha, Yàlla lim digle lépp ku mën la digal. Kooku nag nga xam ne woor wàcc na ko, sopp nañ bis bu set bu nit ñi xëyee woor mu xëyee joxe am mudd, mooy ne joxe muddub ceeb 625 grammes. Kon ñi nga xam ne ñëpp docteur yi xamal nañ leen ne li la dal du luy wér te mënoo ko boole koor du ci benn waxtu, ñooña woor wàcc na leen, buñ jéem a rey sonal seen bopp, Yàlla mi santaane woor moo leen ko teggil ndax moo leen teg nattu bi. Kon li ñu sopp ñu def ko rek mooy bis bu set nañ joxe 625 grammes ci ceeb. Mën nañoo dajale ba weer wi jeex ñu joxe ko, mën nañ saa bu nit ñi xëyee, te loolu mooy li gën, bis boo xëyee rek joxe dara lënkale ko koor gi nit ñi woor, yéene nga woor te mënoo nga saraxe am mudd.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj mu ne ndax doomi njaaloo dina dugg aljanna?
Ndax doomi njaaloo dina dugg àjjana day wax ju boroom xam-xam yi yàgg wax la. Ay xadiis rot na ci it nag.
Am na xadis buy wax ne laa yadxulul jannata waladu zaniya. Am na xadis bu wax ne waladu zina charru thalatha. Xadis yi boroom xam-xam yi dañ koo ne dañ ko am nuñ ko déggee ndax bañ mu taarud ak li alquran wax. Alquran daa wax ne bàkkaar deesu ko gàll ko ko defut, wala taziru waziratun wizra uxra, ak kullu nafsin bima kasabat rahina. Te doomi njaalo yoonam nekkul ci njaalo. Kon xadis bi wax ne doomi njaalo moo yées ñett ñi, dafa am ñu wax ne daa am kenn ku yonent bi islaam doon wax, benn waaye bu doon xas yonent bi di ko wax lu ñaaw lu ne. Saxaaba yi ne ko moo ne de yonent bi ku baax kii wax yow day doomi njaalo la. Ca la waxe woon ne wala du zina charru thalasa, moom moo yées ndax ay ña ko njaalo ba andi ko fi ñoom ak moo yàlla ci la ñem, waaye ñëwuñ di ma xas. Am na ñu jàpp ne wax ji kooku ko moomoon, waaye waxuñ ne ñett ñaari nit bu njaaloo ba jur doom, doom jaa leen yées. Am ñu ko déggee ne moo leen yées bu defee li ñuy def, ndax moom daa cosaanoo ci mbon ba noppi wéy di bon. Mën naa am nag ay way juróom ñoom doomi yoon lañ woon, kon moom bu ñëwee nekkul doomi yoon ba noppi di def lu bon moo yées su booba. Loolu aw déggéen la ci. Am ñu ko dégg ne ñaare doomi njaalo baax da koy jafe, ndax nutfa bi ko sos lu bon la. Ku sosoo ci lu bon nag baax dalay jafe, baax dalay jafe. Waaye nag ku góorgóorlu ba baax moom ñëpp a yam. Kon waxin la ci ne su góorgóorloo jub tegu ci yoon, bu ëllëg yàlla jëf lay fay. Xëy na ñooñu nag ñoo war a gën a góorgóorlu, ndax wasat biñ juddoo ak niñ juddoo day tax baax man leen a jafe léeg-léeg, du ñu am ku leen toppatoo, ndax nit bàyyi mooy kilifa moo ko war a taxaw. Doomi njaalo nag ci charia amul bàyyi, ku ne mooy baayam, mooy nangu nga ne njaalo nga, ñu war laa rey mbaa ñu caw la yar yoon, waaye duñ nangu say, duñ gëm say wax. Kooku nag tumuraanke mën na ko yomb, dund ci mbon, yaru ci lu baaxut mën na koo jàppandi. Dañuy wax ne xadis yi looloo tax ñu di ko wax. Maa daal nit la koo xam ne bu góorgóorluwut sawar lay jëm, ndax li ko yóbbu sawar daa yomb, cosaanam baaxut, bu yaroo fu baaxut boole ca mën naa doon ku bon, te bu doonee ku bon sawar lay dem. Waaye bu fekkee nag ay nit dañ koo jël yar ko, jàngal ko ba mel ni war a mel, doon jullit di def lu baax, bu yomal xiyaam moom ñëpp a yam. Ndax sunu borom yomal xiyaam ay askan du ko xool, diw ku la jur yàlla du ko laaj nit ñi, loo def lay laaj ak noo mel. Fa idaa nufixa fi suuri falaa ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun, dañu alxuraan jàngaloon. Kon duñu wax ne cosaanam baaxul kon baaxul, waaye cosaan lu bon nag mën naa tax a bon, ndax looloo tax it cosaan lu baax ñu di ko tàmm. Lu tax ay nit ñu lay taamul demal jaxasoo ñoom, dañoo yaakaar ne ñu baax lañ, kon seeni doom danañ baax. Loolu it moo feeñ ci doomi jàlloo, nit ñi dañ koy moytu ndax dañuy jàpp ne warta mën a baax, ndax cosaan li baaxul, ndax lañ cee dañ mu baax day jafe. Waaye ca dëgg-dëgg tekkiwul na ne bu xasee doon doomi jàlloo la jeex na takk, faaw sawar lay dem. Su baaxee te jubal moom ñu baax ñu jubal ñoo bokk fu ñu dëkk insha allahu taala.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb jullik fay faat?
Waaw, ci sariya daal li ñu xam ne mooy julli ay bori julli ku ko am nu bor ya toll ngir nga mucc ci da nga ko fay ba mu jeex. Dañuy wax ne at boo ko amoon dawoo julli ba yàlla xiir la ci tuub, faaw nga fay bor at moom. Yombal gi ci nekk nag mooy dañ lay may ne la saa boo jullee jenn farata fayal jenn. Masal tey nga tàmbali tey julli tis, julli timis ju teew fay jenn, bu gee jotee nga julli gee fay benn, di ko def ba at mi jeex, kon fay nga borom at. Ndax toogandoo fay ko benn jotaay yombut, waaye defal saa boo jullee farata fay jenn farata. Bu dee men borom at la boo ko defee at wàcc na la, bu dee borom ñaari at boo ko defee ñaari at wàcc na la. Waaye wax nag ne am na ñeenti rakkaa yoo xam ne boo ko jullee mu wecci julli 400 at ak yu dul jeex. Xadis biñ ci wax borom xam-xam yi nee ñu xadis bi wérul. Te it liñ xam ci téere yi jàng yépp mooy bori julli moom ni mu toll da nga koy fay te da nga ko war a toftale. Julli ga nga njëkkoon a faat ngay fay tacc ga ca tege ba muy agsi. Loolu lañ jàng ci téere yi. Xadis boobu nag am na xadis bu rot ci yenn téere, waaye li boroom xam-xam yi wax nee ñu xadis du xadis bu wér. Danañ koy wax nag àjjuma ci mujj ci weeru Koor gi di wax ne ku ci julli ñeenti rakka jàng ci léeg-léeg, waaye nañu xam ne borob koor jullee koy fay, waaye du ñeenti rakka yi fay nangami junni.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa takk jigéen ngir bëgg ay kayit yomb ko ci réew moom nekk?
Loolu de lu tasaaroo la, wax nañ ne bari na lool ci réew yi, waaye nañu xam ne ab sëy Yàlla da ko tuddee miisaaqan ghaliza, contrat bu dang bu teeng la ko Yàlla tuddee, kon kenn waru ko foye. Dem takk soxna te tëkkoo ngir soxna, da ngay takk rek ngir am kayit, wala da ngay takk ngir am na looy lijjanti ñu ne la ngir nga am ko faaw nga am soxna, wala nga bëgg a tukki ñu ne la boo amul borom ko doo tukki, nga dem wut, nga xam ne kayit bi sëyub suur yi la, maanaam sëy la ci kayit. Loolu ab jullit du ko def. Ak lu mën a xew nag, bu fekkee ne bañ koy fas sarti fas sëy daje na ci, wali yu am na, ijaaba qabul am na, am nay seere, sëy bu wér la woon. Bu ngeen jàppale ne yéen kafit, yonent ay salaam noonu na ñett kaf jëmu ci sëy ak fase ak goreel jaam, jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd, yooyu kaf jëmu ci mbokk yi. Naa ko faral di wax, nit ñi dañuy juum ci léeg-léeg, léeg-léeg nga dem ci barab gis fa nit daan ne ko ah teg maa may sa nangam ji, mun la jëlal, sëy ba fasu na, donte da ngeen doon kaf, yooyu kaf jëmu ci. Soxna si ne la teg maa far yooyu man kat ginnaaw sonn na màggat na, mun la ah demal, sëy ba tas. Yooyu nañ bàyyi xel ne desu kafe. Naka noonu lii ñu wax ni it nag, bu fekkee ne bi ñuy fas sëy bi ngir ay kayit, waaye dañoo dem ci fi ñu war a jaar fépp ñu fas ko, booba ab sëy la woon. Donte yéen da ngeen a jubleen dub sëy it, waaye ci charia ab sëy la ko jàppe. Diggante boobu ku ci faatu sa morom di lay doon, te loolu ñi koy def ñëpp duñ ko sóoraale, lu ma ta bàyyi xel ndax moom kaf jëmu. Bu fekkee nag ne yooyu amu ci, dañoo wax ay wax yoo xam ne fasuñ fenn, ijab amul, xabul amul, loolu sëy amul. Kon ñaari nit ñuy tappale lañ wax ay wax ju amut, loolu kasib la, bàkkaaru wax lu amut moo leen cee war, ndax dañoo wax ne sama soxna wala sama borom kër te fekk wérul. Waaye bu fekkee nag ne charte pas-pasi sëy daje na ci moom, ab sëy la, donte kaf ngeen ci jublu, donte ami kayit ngeen ci jublu, ci charia day jàpp ne sëy bu tegu ci yoon.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne fa tawaat lahu nafsuhu qatla axiihi fa qatalahu fa asbaxa min alxaasirin, mu ne laaya ji lu muy tekki?
Waaw, loolu de mi ngi xewoon te ñaari doomi maam Aadama yi alayhi salaam, te ñuy wax ne ñi ngi tuddoon Qaabil ak Haabil. Xam nga dañuy wax ne ñoom ci jamono maam Aadama nit daana te denc ku mbokkal ndey ak baay, booba daganoon na. Aadama doom yi mu amoon dañuy wax ne soxna Xawa da doon seex bu góor ak bu jigéen. Seex bu ne ka nga seexeel doo ko takk, waaye ka sa moroom seexe ngay takk mu jël sab seex. Dañuy wax nag ne Qaabil ab seexam daa rafetoon, Haabil ab seexam ñaaw. Qaabil nag ne moom ab seexam la jël ndax moo gën a rafet. Maam Aadama ne leen léegi ñu xam ku Yàlla nangu daf leen jaamu, ñu def jaamu Yàlla, Yàlla nangul Haabil, nangulut Qaabil, mu mer. Daan ne ko dinaa la rey. Mu ne ko Yàlla ku ragal Yàlla lay nangul. Nee nag fa tawaat lahu nafsuhu qatla axihi. Nee na tawaat ji borom xam ne dana firi rafetal na, dana firi dimbale na ko, dana firi encouragé na ko, yépp dana ko firi. Mooy daal bakkanam daal moo ko xiir ci na rey mbokkam kii daal ci la ko reyee. Ba mu ko rey ba jaaxle, nga xam ne am picc moo ko wan nuñ koy suturaale ba mu gas ko suul. Bakkaaru rey nit bi njëkk ci àdduna mooy boobu. Li ko lal mooy iñaan. Moo tax dañuy wax ne iñaan jàngoro yàgg ci àdduna la. Kon Qaabil dafa iñaane woon rek mbokkam moomu di Haabil ba tax mu rey ko, ndax Yàlla nangul na ko te nangulu ko moom. Bakkanam nag xiir ko, rafetalal ko, ne ko boo mën nga ko rey, boo ko reyee rek li mu bëgg du ko amati. Fa tawaat lahu nafsuhu qatla axi fa qatala. Waaye ba mu noppee it la yëg ne def na njaaxum, ndax bokk na ca way perte. Ginnaaw bi la rëccu di jéem a xam fu muy jaar. Loolu moom lañ ci teewlu, wallahu taala alam.
Kii day laaj mu ne yan xaq moo dox ci diggante doomi njaalo ak waajuram?
Way jur fekk yaay la ci jublu, moom yaay la, yaay ma ko jur dëggantaan. Àq yi dox diggante doom ak yaay yépp dox na ci. Bu dee bàyyi nag la, doomi njaalo amul bàyyi ci sharia, amul bàyyi. Kon amul kenn kuñ ko naan mooy bàyyam di ko ci askan.
Moo tax ci sharia doomi njaaloo santu yaayam la yor, ndax nis ba askan boo ko joxee santu góor, santu baayam nga ko jox. Am na nag ci wolof yoo xam dañ daan wax ne buñ gisee lu mel noonu tooñu ma nag njaayeen yi dañuy wax ne dañ koy sant la njaay, ndax wolof bu ne sañ naa sant njaay, ndax wolof njaay la sant. Waaye li bëgg wax daal mooy warisu ko askan ci góor ndax amul askan. Loolu moo tax bokk ci ñaawteef yu rëy yi nga xam ne ci kabaayir la, ay nit ñu caaxaan ba indi doom joo xam ne bu dikkee ci àdduna du am askan. Ci ñaawteef yu mag yi la bokk. Dañuy wax ne moom maasiya mutajassida la. Fi dañuy wax naan du dem àjjana, foofu la ñuy xool ne jëmm ji taxaw joo xam ne bu mooy yàlla amutoon du am la, muy jëmm la joo xam ne mooy yàlla am mu door a am. Loolu moo tax mu mat a moytu. Kooko nag góor gi ñu wax ne moo doon jaxasoo ndeyam ba mu judd amuñ luñ seq, donte nag ci fiq danañ wax ne sañu koo takk moom, ndax dafa juddoo min maa'ihil fasid, sañu ko takk, ay usulam ak i furoo am duñ ko takk. Mooy góor gi ñu wax ne moo ko am waaye amu ko ci yoon, du ko saña jël soxna, ay doom duñ ko sañ a jël, baayam du ko sañ a jël, maam du ko sañ a jël. Relation bu ko dafay dox moom ndax juddu gi mu juddu ci ndoxam, waaye taxut nag muy baayam sañu ñëw wéet, ab jàmbur la ci moom, kenn du ci doon morom ji, du yor aw santamit. Du loolu dong, waaye ba ci sax nit bu njaalo woon ak nit ba mu am doom, jigéen jooju kum nampal soow moomu, góor ga njaaloo ak moom baayam ci wàllu boobu, mooy sañu ko takk ay cosaanam ak i furuam. Loolu ci sew sew yi nit ñi romb jàll ci la bokk. Mooy nit dana njaaloo ak nit ba mu am doom, jigéen ja dem nampal beneen xale, day nekk bàyyi nampale, ndax soow mi góor gi ko jox ku ci namp dañ lay jàppe ne bàyyi ngi ci moom ci wàllu dencante. Moo tax bokk gu foofu la ne. Jote ji daal mooy ne ci wàllu sëy moom warta sëy ak moom, moo ki usulam ak ki furuam, waaye bu dee ci jëflante àdduna ak ci diine nag bokkuñ dara.
Ahsanallahu ilaykum. Kii day laaj mu ne laaye ji daal la bëgg ñu tekkil ko ko. Sunu borom di wax ne wa ala al a'raafi rijalun ya'rifuuna kullam bi siimaahum wa naadaw asxaaba aljannati an salaamun alaykum lam yadxuluha wa hum yatma'uun.
Loolu ba tey boroom xam-xam yi nee nañ wa baynahuma ji diggante àjjana ak sawar lay wax. Wa baynahuma xijaab wa ala al a'raafi rijaal. Diggante àjjana ak sawar dafa am xijaab, moom la waxe tudde woon feneen ab miir, tudde woon na ko feneen miir. Miir boobu nag daa kawe, wax ne daa am ca kaw lu nuru li ginaar góor di am, am seq ak seq di am. Foofu lañu wax ne bu yowmal xiyaamee am na ci yenn jaam ñu fay ne, ñoom la ñuy tudde ahlul araf. Wuute gu rëy am na ci nag, am na ñu ne sax doomi njaalo yi fa la ñu ne, am na ñu ne mooy ñi nga xam ne seen lu baax ak seen lu bon daa yemoo ak yu demee noonu. Waaye daal am na ci jaami yàlla yi ñoo xam ne laaraf la ñu nekk ci miir ba, bu ñu xoolee seen waa àjjana, bu ñu xoolee fii seen waa sawara, bu ñu seenee waa àjjana ak xéewal ya, ñoom duggaguñ àjjana waaye dañuy xemmeem dugg fa. Ku ñu seen it xàmmee la, bu dee waa àjjana seen xar kanam day leer nañ ñi, ñu xam ne ñooy waa àjjana lañ. Bu dee waa sawara xar kanam bi day lëndëm, ya'rifuna kullan bi siimaahum. Loolu nag ab diggante la, mooy jamono yi ñu àtte jaam yi ci la loolu di am. Waaye bu ñu àttee jaam ñi ba àtte ba jeex, yowmal qiyaam ñaari kër fa am, koo gisul àjjana ma nga sawara. Kon du barab bu ñuy dëkk ñu ne am na ñoo xam ne àjjana la ñuy dëkk, ñii laaraaf la ñuy dëkk. Laaraaf du fu ñuy dëkk, ab miir la bu fay nekk diggante bi ñuy àtte jaam ñi, bu ñu noppee day jeex. Benn ña fa ne woon dem àjjana wala ñu dem feneen fële billah, waaye kenn du fa dëkk moom. Kon diiru àtte bi ci la ñuy seen, ndax li mu wax ne lam yadxuluhaa wa hum yatma'uun, am nañu wax sax na ñoom xam nañu àjjana lañu jëm waaye ak guñ fa, agaguñ fa, waaye dañuy xemmem di yaakaar ak fa ak jàmm, ndax yàkkamte dem ci xewal yi. Loolu la boroom xam-xam yi tafsir yi wax, donte wax yu bare bare wax na ci, waaye loolu daal mooy li ci gën a lëng. Ni ab miir bu nekk diggante àjjana ak sawara, jamono yi ñu àtte jaam ñi laa fa am ñu fay nekk. Ñooñu it wax nañ ci wax yu bari yu wuute, waaye daal jaami yàlla ñoo fay ne yoo xam ne dañuy xool di seen Di xàmmee jaam ñi, waa sawara ñu xàmmee leen ci seeni melo, waa àjjana ñu xàmmee leen. Ndax yawmal xiyaam sax na ne nit ñi laata ñu dugg àjjana dañ leen xàmmee. Yonent bi salaam nee na bu ñuy dekki nit ñi, jullit ñi bu ñuy dekki, njàpp mu ñu doon jàpp mooy leeral seen jëy yi ak seen xar kanam yi ak seen loxo yi ak tànk yi. Koo ci seen rek xam ne minal ghurr al muhajjalin. Kon day war ne jaamu Yàlla am na solo. Bu yomal xamee ñi ñu lay xàmmee yow sam njàpp ci la bokk, ndax ñëpp ay dekkeendoo, yéefar yeeg ñëpp ànd di fël fëli. Ñi ñuy xàmmee ñu baax ñi mooy ñu doon jàpp seen xar kanam ak seeni tànk, seeni atraaf di leer. Bis penc noonu la, ñii it bu ñu xoolee dañuy xàmmee waa àjjana, xàmmee waa sawar.
Kii day laaj mu ne diggante bi ñuy tukki ngir mën a wàññi julli nu muy toll bu ñu ko doon natt ci ay kilomètres.
Waaw, bu dee ci masab Mali day diggante ñaar la, diggante 72 kilomètres wala 84, ndax dañuy wax ne 1000 juróom ñeent fukki mille ak juróom-ñett mooy masaafa bi. Mille nag daa am ñu wax ne kilomètre ak genn wàll la, am na ñu wax loolu. Bu dee loola 72 kilomètres mooy doon masaafatul qasr. Am ñu wax ne 1000 ëpp na loolu, day mat léeg-léeg kilomètre ak 750, 1750 mètres, nga xam ne jege na kilomètre ak genn wàll ak xaajaataat, maanaam kilomètre ak ñetti sulus. Ñi wax loolu nag ñoo ne 84. Kon diggante 72 kilomètres ba 84 kilomètres daal ci mazhabu Malik mooy masaafatul xasr bi nga xam ne boo jóge woon ci barab di dem mu leer na la ne doo dëpp te àggoo fa, boo xasee génn dëkk bi nga nekk sañ ngay wàññi julli ci yoon wi ak foo takk ci yoon wi ak boo àggee. Ba mu des nag fooy sax ñeenti fan, fépp fooy sax ñeenti fan mu dootoo wàññi, waaye booy jàll day wàññi. Loolu it wàññi moo koor di ñu ci lëkkaloo. Kon ku tukki lu toll noonu it sañ naa dog kooram bu fekkee ne du am ñeenti fan fam ne, mais waaye ba ci yoon wi barab boo demit nar faa toog ñeenti fan moom dootoo sañ a wàññi julli, dootoo sañ a dog sa koor. Booy jàll nag wala ngay dëpp sañ ngaa wàññiwaat, sañ ngaa dog sa koor.
Kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa woor wooru ngàtt nga ba ci yàgg mu am ngànt ci biir koor gi mu dog, ndax bu dogee day fay bis boobu wala du ko fay?
Bu fekkee ne kooru ngàtt nga rek la di nga xam ne du niseer, bu dee niseer yow mu muayyan moom wàcc na ko. Bu doon niseer woor bis nag day fay beneen bis. Bu dee kooru ngàtt nga rek la nga xam ne niseer ko daa wooroon yéene woon woor tey rek, Yàlla dogal moom ngànt, bu dogee tuyaaba ja àgg na, du fay bis te sañ naa dog ndax ngànt li te du fay bis it.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy fo ci damier ak yoote ak yu demee noonu?
Li ëpp ci boroom xam-xam yi dañoo wax ne dam yi dafa xaraam, bi ànd ak xaalis ak bi ànd ak xaalis. Waxoon naa fii ci imam Malik daa wax ne maysir ñaar la, maysiru laayib ak maysiru ximaar, bi ñuy fayu xaalis ak bi ñu ko du fayu. Waaye dañuy wax ne yépp dafa ay, ndax bu dee dam yee it li aaya boo waxoon dajaa feeñ bu baax a baax, day dox diggante nit ki ak tudd Yàlla. Innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagda fi l xamri wal maysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an salaa. Boo seetloo dameekat yu mag yi, boo leen rombee nuyu duñ la fay, duñ digle lu baax, duñ tereb safaan, tëluñ dara, nodd ak kuy wax lu baax yëpp la ñemale, duñ la faale, feeg noppiwuñ ci lañ ne. Loolu nag luy sadd an dikrillah te lu mel noonu la du dagan. Xëy na nag bu muccoon ci loolu doon am fo moo xam ne yàq loolu dara moom mën nañ ko jox atte fo nga xam ne su bëriwut te doxul sa diggante ak dara te dëkkewoo ko mën naa dagan ci suruf yu leer. Waaye bu fekkee nag ne sadd an dikrillah ngi ci, sadd an salaa ngi ci, moom day xaram. Te loolu la ñu ëpp ci boroom xam-xam wax, rawatina nag jullit bu woor moom. Xam nga dañoo wax ne la bokk na ci woor, dañuy wax ne bokk na ci teggiini koor nga téye sa bopp, téye saw làmmiñ ci lu amul njariñ. Yu mel nii moo tax ñu koy wax, yu mel nii moo tax ñuy wax mbokk yi, loo xam ne boo nopp woon dina la waaw loo ci jëlee doo wax dara, sam xel yokkoowu ci, sa diine yokkoowu ci, amewoo ci àdduna dara, da nga doon fore ngir xëy na yëg-yëg yi nga yëg ne da nga xiif nga bëgg ko bàyyi, loolu amul solo. Loolu it da ci dugg mbokk yi liy xew ci suñu réew mi nga xam ne bu Ramadan dikkee télévision yu bari wut ay kafkat ñuy wane yoo xam ne la ci gën a doy waar mooy dañuy tooñaale diine. Ni diine rëyee amee ni solo, Ñu wut nit mu toog mel ne kuy tontu ay laaj yi diine, lu ñu wax mu ne dagan na, jublu ci buntu kaf. Diine desu kafe mbokk yi. Nit ñi bu ñuy kaf nañ kaf ci yeneen, waaye Ramadan dafa màgg goo xam ne li nga koy dundal lépp lu la amal njariñ la war doon. Waaye toog ñu lay reeloo reeroo yoo xam ne bu jant bi sooyee ñu ne la li nga doon reelu mu doon mënu wax dara. Borom bi daa tere woon ree yu bari, ree yu bari day rey ab xol. Fal yadhaku qalilan wal yabku kathira. Waaye ñoo xam ne seen métier mooy reeloo nit ñi, loolu du dund bokk. Yàlla bindu nit ñi ngir ree. Ree ju bari baaxut, day rey xol. Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko ci Nahju Qadaa'il Haaj. Yooyu nag bu Ramadan dikkee kon daa waroon a jeex mbaa mu néew ko, waaye dafa mel ne bu dikkee nit ñëpp dañuy bokk ci seeni programme léegi luy reeloo nit ñi, di leen kafloo ak sax di def lu lislaam di tere, di lay toog koor gi. Loolu nag ci ñaawteef yi nga xam ne ñi am kàddu war cee wax bañ bàyyi ko ñëpp war nañ cee wax, ndax ci munkaraat yi la, te taxyirul munkar waajibun ala kulli muslim bi qadri taqatihi.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne luñ jublu ci waxi boroom xam-xami usul yi di wax ne axafu dararayni.
Waaw, loolu danañ koy wax ci ñaari mbir bu dajee. Dañuy wax ne ñaari mafsada buñ dajee te benn mënu caa ñàkk, nañ jël ba gën a woyof. Danañ koy misaale waa ji ñu doon gaanuwaay ci jàkka Yonent bi alayhi salaam, ñëw tàmbale di gaanuwaay ndax xamul dara, ci àll ba la jógee. Saxaaba yi am jóg bëgg koo tere, Yonent bi tere leen. Xam nga la muy def ma baaxul, waaye tere gi ñu koy tere it baaxul. Bàyyi ko mu gaanaay ba noppi ñu sotti ci ndox moo gën a woyof nga tere ko ko mu tasaaroo, yéreem tooy, jàkka ji gën a tasaaroo sobe. Mu seet bi gën a woyof mooy mu yem ci benn barab moo tane, mu ne kon bu leen ko teree li muy def doonte baaxul. Loolu misaal la ci ne irtikaabu axafi darar yi ngir moytu ba gën a màggee. Danañ ko misaale it buñ duggoon ci ak gaal, ay nit buñ duggoon ci ak gaal, gaal gi nar a lab, ñu ne bagage yi daa bari, kenn ku ne yor say bagage. Dañuy wax ne marchandise yi gën a diis nañ ko dindi sànni ci ndox mi, ndax buñ ko defut ñëpp faatu. Te bu dindee yenn marchandise yi da alal dana yàqu, waaye bakkan yi mucc. Léegi nag jël yenn bagage yi sànni ci géej gi ñu ñàkk ko, ak bàyyi bagage yi gaal gi diig, bagage yi yàqu, nit ña faatu, lu ci tane? Ñu ne nañ jël axafu dara yi, lor ji gën a woyof mooy marchandise mi yàqu te nit ñi mucc. Loolu ci bari day feeñ ci yu bari bari ci dund gi. Danañ def lu ñuy tere, waaye daf ko ngir bañ a àgg ca tere gu gën a màgg moo koy waral. Gis ngeen Xudar ak yonent Yàlla Muusa ba muy bënn gaalu ñooñee, xam nañ ne bënn gaal tooñ la, waaye bënn gaal ga tane woon dem ba ca kanam buur ba ñuy daji ñëw nangu gaal gi. Kon irtakaba axafa dararayni ngir akbaru dararayni bañ ca àgg, ndax bu ñu àggoon waa ji xool gaal gi dara sikku ci da koy nangu, te boo ko gisee mu bënn mu ne yéen seen gaal baaxul, dem leen, buñ jàllee mën a defaraat seen gaal. Loolu ab qaayida usuliyya boo xam ne lu bari bari ci ponk lislaam yi yu ñuy def léeg-léeg te tere ko, foofu lañ ko wér, ndax dañuy wax ne buñ ko defut la leneen la ñuy def mooy gën a mag. Kon ñu jël li gën a woyof ngir bañ a def lu mag. Loolu ay misaal yu bari bari, waaye jotaay bi du mën a laaj wax yëpp.
Niki noonu ba tey ci laaj boobu la bokk, muy wax ba tey lan lañ jublu ci waxi ulama al usul yi na al aslu fi l ashyaa al ibaaxa.
Waaw, dañuy wax ne lu jëm ci jaamu Yàlla moom, la cay cosaan mooy araamal. Maanaam kenn du jaamoo Yàlla nenn lu dul luñ la digal. Maanaam kenn amul sañ-sañ jekki-jekki rek karee genn jaamu Yàlla daane Yàlla laa ci jublu, jagleel ko Yàlla. Liy cosaan ci jaamu mooy Yàlla nel defal nga door def. Mbiri àdduna yi nag mooy yi dund ne ci àdduna, jamaa daa deeg yi ñuy lekk ak yi xeet yooyu, moom dañuy wax ne li ci cosaan mooy dagan. Ñu ngi koy delloo ci wa saxara lakum maa fi samawati wa maa fi lardi jami'an minhu. Dañuy wax ne Yàlla bu mbir ni àdduna, asamaan ak suuf, li ci nekk lépp da koo tàggatal nit. Kon lu loo fi dajal rek dañuy jàpp ne lu baax la, lu dagan la, fii ak dalil ñëwul tere la ko. Kon masalan am ñax, day jàpp ne ñax yépp lu laab lañ, fii ak amut firnde ji ne ñax mi ñuy labu. Dalil ñëw na ci ne lépp luy màndal sobe la. Kon bu màndalut nekkul sobe, day des cosaanam. Bu dee lu ñuy lekk noonu lañ ciy xool, ba mu des nag lu dee la ñuy rendi, ndax bu dee ñaw moom, bu dee aw yàpp dañ cee sart ñu rendi ko. Moo tax dañuy jàpp ne aw yàpp fii ak rendi wuñ ko labagut, nekkagul sobe lay doon.
Waaye jëmmi mala ji nag moom liy dund lu laab la moom, muy xarak ba ci mbaam xuux, boo ko laaloon duñ la wax nal tax nga sobe dama raxasu ji. Yi dund yëpp dañ leen di jàppe yu laab, ndax ci ashya lañ bokk, te lay cosaan ci ashya yi mooy yu laab lañ, yu dagan lañ. Kon dafa mel ni àdduna yi nit ñi jëfandikoo di ko aajowoo ci yu ne ci kaw suuf wala biir suuf, li ci cosaan mooy yëpp yu laab la. Boo gasoon ci suuf ba gis aw xeer woo xam ne mosoo koo xam, xamoo lu mu doon ci àdduna, day jàpp ne lu laab la. Fii ak amuñ firnde ju ko araamal. Loolu mooy al aslu fil ashya yi, mooy al ibaha. Loolu nag mooy safaanub bu dee ndigal lu ñuy toppee Yàlla. Li ngay def jublu ci topp Yàlla moom la cay cosaan mooy dañ koy tere. Fii ak néewuñ la toppeel Yàlla nii, boo ko defee du baax ci yow.
Jazakumullahu xayran. Kii day laaj mu ne laaye ji lu muy tekki fi sunu borom di wax ne li yunfiq zu saatin min saati.
Waaw, loolu day borom baa ngi wax, dafa mel ne la ko jiite woon ci njaboot la doon wax. Way juru li yunfiq alal mawludi, ku am doom te man dara, man lam aajowoo ngir dund lépp yow la war, yow boo jur. Zu saa mooy ku am man-man, lam soxla ci lekk ak naan ak faju ak sol yére ak lu koy aar lépp yow woy ji yow la war, yow la war. Lay tax mat sëkkit yow la war bu fekkee man ko. Waaye dañaa teg ne wa man qudira alayhi rizquhu nag fal yunfiq mimma atahu Allah. Koo xam ne Yàlla dafa néewal wërsëgam nag moom Yàlla tegut kenn lu mënut, kon na joxe la man. Loolu dañ ci dégg wax ne njaboot sañu ñoo laaj seeni wayjur lu weesu seen man-man. Waaye wayjur nag fii ak mi ngi man moom lépp lu njaboot gi soxla te mu bokk ci seen dund nga xam ne dund gi mënu koo ñàkk, amut sañ-sañu ñàkk leen ko jox, moom la war. Kon kenn ku ne nam mane noonu la war a yore njabootam. Ki man lu doy njabootam dañoo war a am lu doy, ki amul lu doy nag lam am na ko joxe, la ca des bu bayti maal amee moom lay war wala mu war mbooloom jullit ñi. Waaye nit ku ne deesu ko laaj, deesu wax ne yaay baayam kon ak lu mën a xew yaa war a fexe aajo yëpp nga faj ko, lañ ca mën ngay joxe, la ci des ci lislaam su baytimaal amoon, baytimaal mooy gàddu ak aajo yi nit ñi am te mënta ñàkk a faju, baytimaal moo ko war a gàddu. Way jur bu fekkee way jur amul, way jur amee nag way jur moo ko war a gàddu.
Jërëjëf sëriñ bi. Mbokk mi de laaj mu ne yéene mooy lan ak nuñ koy defee.
Loolu de bokk na ci masala yu bari nit ñi di ko laaj te ñàkk xam la. Yéene mooy ak jublu. Boo doon def dara bu ñu la bettoon ni la sawaay looy def, lii ngay def lu mu doon, la ngay wax mooy jublu ko. Masalan ki dégg ñu noddu mu dem jël ak satala ne waxut dara kenn, daal di jékki-jékki yi dégg noddu rek mu daal di jóg, daal di jël satala gi dem ci jàppukaay ba, xam nañ ne lim jublu mooy day jàpp, daa bëgg a laab, doonte waxut ci làmmiñam ne ma yi fas yéene laab, ndax dañuy wax ne tudd yéene ci làmmiñ du sunna. Waaw, li aslu yéene barabam mooy xol, waaye doo làmmiñ. Kiñ may mu di ko wax mooy boroom xel mu yàqu, nga xam ne waxtu di sikk sàkk ndax man yéene naa yéenewu ma, kooku dañuy bëgg mu wax yéene, mu wax ko ca kaw ngir xel mi di ci dem ba jax-jaxe gi mën a dañ. Waaye bu dee nit koo xam ne dara jotu ko moom, yéene mooy lim fas ci li muy def. Masalan Ramadan jot na, fajar jot nga yeewu fas ne ba jant bi so du ma lekk du ma naan ngir jaamu Yàlla. Xëy na nag fi ma tax xàjjale mooy yéene dañuy wax ne day xàjjale jaamu ak lu dul jaamu, waaye day xàjjale it jaamu Yàlla yi, ndax nit mën naa xëy lekkul naanul ba jant bi so te jubluwu ca woor. Ndax koor mooy da nga koy yéene li ngay def noonu, ñàkk a lekk gi ñàkk naan gi, nga yéene jëfandikoo ndigalul su borom muy jaamu Yàlla. Waaye boo yëgee ne da ngaa diis, da ngay jëfandikoo lu bari ba yëg ne sa wér yaram laaj na régime, nga ne damay toog suba bu ngoon du ma lekk du ma naan, te yéene ja wàññi ko rek, su boobaa nag du tuddul koor. Kooku la nga yéene moo ci am solo. Moo tax li islaam waxoon ne innamal a'malu binniyat, mooy li ngay def ñaari nit mën nañu bokk lu ñuy def te duñ bokk àtte. Naa ko faral di misaal ci kuy jàpp ak kuy jàngu, ñaari ñu bokk lu ñuy def, kee bu noppee laab, kee bu noppee du tax mu laab. Ndax kiy jàngu set dong la yéene, setal ay atrafam, kiy jàpp nag day yéene laab. Kon mooy wuutale jaamu Yàlla yi, di wuutale jëf jaamu Yàlla ak loo xam du jaamu Yàlla. Waaye nag nañu xam ne barabam mooy xol. Jërul nga naan maa ngi fas yéene def nangam, ma fas yéene julli ñeenti rakka tisbaar, déedéet. Bi nga taxawee ñu not tisbaar nga dem jàpp ñëw taxaw, booba nga fas yéene julli tisbaar.
Bu sam xel baaxut nag di la sikk sàkkaloo, sañ nga ko wax ci saw làmmiñ ngir dàqe ko seytaane mi lay jax-jaxe, waaye li ci cosaan moom dee su ko wax. Kon niñ koy defee mooy jublu ci li ngay def, nga jublu ci Yàlla. Bu dee yéene ji jëm jaamu Yàlla, mooy na Yàlla tax. Mooy xadis bi mi ngi rotoon ci, xam nga, bi nit ñi gàddaay, am waaju gàddaay yoon ngir am soxna suñu doon topp. Moom waxaa ne ku gàddaay ngir àdduna, àdduna ngay am, ku gàddaay ngir Yàlla, Yàlla ngay am. Moo tax li ngay jëfit yéene ci Yàlla am solo. Kon yéene ju sell xëy na loolu mat a laaj. Yéene daa war a sell, mooy li ngay def Yàlla tax, boobaa lay doon jaamu Yàlla. Waaye bu àdduna taxee wala bëgg cee régler sa menn mbir, su boobaa nag loolu rek nga ciy am.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax boole ñaari ngir dagan na, boole ngirum imam Malik ak ngirum imam Abu Hanifata?
Waaw, xam nga boole day am na ay anam. Am na ci boo xam ne talfiq lañ koy tuddee, jël fii jël fii. Bu fekkee ne jël ab dalil boo xam ne keneen a ko wax, loolu fuqahaa yi moom nangu nañ ko, daanaka mazhab yëpp la am. Ci misaal mazhab imam Malik, nga xam ne dañuy wax ne bismillahi rahmaani rahim yi bokkul ci deesu ko tàmbalee julli. Am nañu bokk ci ngir mi ñoo xam ne dañ ko daan def ñoom, ndax dañuy wax ñoom ne dañoo dellu ci yeneen ngir ya, ndax dañoo gis ne am na ngir yoo xam ne nee nañ ku ko deful sa julli yàqu na, te ci mazhab Malik dañ ne boo ko defoon it da ngaa def lu ñu sib rek. Ñoom ñu gis ne julli gu ñëpp wax ne baax na moo leen gënal gu ñenn ñi ne baaxul. Nga xam ne Maliki yi lañ, waaye teewut dañuy wax bismillahi rahmaani rahim yi ci biir julli gi. Kon loolu jël nañ ngirum keneen. Li ñuy bañ dëgg-dëgg daal mooy topp ay yolom yolom, maanaam dajale jël fee la gën a fu ne la gën a yomb, nga xam ne boo noppee boo tuul daanaka dangay génn ci diine ji. Danañ ko misaale lu mel ne kuy takk soxna daal ne man masab Maalik laay roy ci sëy bi, jërul ay seere, kon du ma ko wutali seere. Roy masabu Shafii yi ci masabu Abu Hanifa ci sëy mën naa bañ am wali, roy masabu Shafii yi ci sëy mën naa bañ am cet. Kon takk nga soxna soo xam ne la shahada, la shuhud, wala wali, wala sadaq. Loolu mooy mën nañ cee profité nit ñi di njaaloo di ko layal sharia. Talfiq bu mel ni moom borom xam yépp maase nañ ci ne baaxul, ndax kooko daa bëgg a génn ci diine yi, bëgg a laytoo. Kon lu mel noonu, bu dee lu mel noonu la moom, dañuy wax ne boobu maanaam ñi ko daganal dañuy wax ne bu ci yooyu am, lu mel noonu ma wax léegi bu mu ci am. Lu mel ne it koo xam ne day wax ne imaam Shafi'i day wax ne nabiid ak xamru ñoo bokk àtte. Dañuy wax ne nabiid ak xamru ñoo yem, ñoo bokk benn àtte. Abu Hanifa te ne nabiis dagan na. Yow nga ñëw ne bu ma boolee ñaari wax yi kon mooy sàngara dagan na, ndax Shafi'i nee na nabiis ak xamru ñoo yem képp, benn àtte ñoo ko bokk. Te Abu Hanifa nee na nabiis dagan na. Kon ci biir wax jooju di gën a ci ne xamru dagan na, daal di bëgg a daganal sàngara. Dafa lu safaanoog yaxub lislaam. Alquran moo saxal ne sàngara dafa xaram. Kon tappe ay boole ay ngir ba indi lu wuuteeg yaxub alquran wala sunna, loolu it bokk na ci li ñuy tere ne bu amee, bu ci amee du baax. Bokk na ca it bu mu doon loo xam ne day safaanoog jublu sariya, noonu ñu ko waxee, wala nga indi loo xam yow yaa ko wax. Masal am nañu misaal ne koo xam dafa dem takk soxna bila wali, ne masabu ab xanafi la, ci masabu Abu Xanifa la wéeru, mën nañoo takk soxna bi dooni wali, nga xam ne góor jigéen ñi du am kilifa. Mu takk soxna, ginnaaw ba mu fase ko ñetti fase, ñu ne ko ñetti fase yi nga ko fase bala nga ko takkaat ba'da zawji am. Mu bëgg a takkaat ndaw si, daa ne kon damay dellu ci masabu imaam Shafi bi nga xam ne nee na bépp sëy bu amul wali sëy bu baaxul, kon sëy ba mu njëkkoon a takk baaxul, kon ñetti fase yu kontu. Loolu it ay tappale la ngir bëgg a mabu sharia. Yu mel noonu dañuy wax ne bu ci amee nag booba daganutul boole ay ngir. Waaye su fekkee nag ne jël benn dalil boo xam ne gis nga ne ci masab sàngam moo gën a leer wala moo gën a dal sa xel, nga jëfandikoo ko fa, loolu bañuñ ko moom. Loolu daal la ci borom xam wax.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ndax koo xam ne day tux su wooree kooram dina wér?
Bu tuxee ci bëccëg bi du wér moom, ndax naan saxar day yàqu koor. Dañuy wax ne saxaru cigarette, saxaru cin coo la bàyyi ko cin lu ñu togg, ak saxaru cuuraay, ñett yi dañuy yàqu koor. Kum dugg ba jàll ci biir Mu leer ne dugg na ci biir, sa koor yàqu na. Mu des matt ak këriñ, ñaar yooyu lañ wax ne moom jéggale nañ ko. Saxaras matt ak këriñ moom du yàqu ko, waaye cigarette, cuuraay ak ñam wu ñuy togg saxaar sa ci jógee coolo jooju day yàqu koor. Te it ndax day taxaw taxawaayu ñam fi yooyu yëpp bu ko nit ki jëfandikoo day jeexital ci ak lekkam. Ñu bari jigéen ñi bu ñu toggee ba noppi duñ day mel ne dañuy suur, ndax loolu leen di dugg day taxaw taxawaayu lekk. Naankati saxaar yi it ñaari duñ bëgg lekk, duñ bëgg lekk. Loolu moo tax ñett yooyu day yàq koor. Bu fekkee nag ne da koy def waaye bu koor gi dikkee mu bakko, nga xam ne bëccëg bépp du ko jëfandikoo moom, duñu wax ne kooram yàqu na. Donte nag saxaar sami naan moom naan saxaar dëgganu, ndax xam-xam saxal na ne lori neen la, bari na ay jàngoro ki wéradu yu am moo ko waral. Ba bañ nañ ko ba ci paquet bi ñu koy jaayee dañuy géttan ñi koy liggéey ne leen bind leen ci ni yow mi koy jëfandikoo na nga xam ne lii baaxut ci sa wér-gu-yaram. Paquetu cigarette boo gis mbind loola nga ci. Loolu nag jullit waru koo xam rek di ko jëfandikoo.
Kii dane moom jigéen la joo xam ne dafa amoon boroom kër, Yàlla dogal mu génn dem bitim réew tukki. Ne yàggul dara ñu ne ko sa boroom kër dafa génn àddina, mu iddawu ba idda ji jeex ñu mayaat ko geneen góor, Yàlla dogal mu jële ca ëmb. Ca fan yooyu nag ñu wax ko ne ko ndeke sa jëkkër njëkk ji kat faatuwut. Muy laaj kon moom subaa nu muy def.
Nañ ko delloo boroom këram bu njëkk ba. Dañuy firi sëy bii mu istibra. Istibra nag ginnaaw daa ëmb mooy bu amee doom. Fii ak amul doom dañ koy teg ci barab, bu amee doom ñu delloo ko boroom kër bu njëkk ba, ndax sëy ba tasutoon. Sëyum ñaareel bi moo baaxut. Subha nag am na ci ndax ci njuumte lañ ko teg. Kon doom ja danañ ko yéegal ci ka ko jur, waaye nag sëy boobu dañ koy dindi delloo ko boroom këram bu njëkk. Dañuy wax ne ku ñu tàggi boroom këram ci loolu, ku ñu tàggi boroom këram mu sukkandiku ci loola iddaw idda ji yax mu sëy feneen ñu mayee la, saa bu yëgee ne loola wérut sëy bu njëkk ba tasutoon. Kon góorug ñaareel gi bi ñu koy may soxna sa jàmbur lañ ko mayoon, waaye subha bi ci am moo tax kenn du ko xadd. Doom ju ci juddoo it yul xaqu bi abihi, waaye nag bu delsee moom nañ delloo ku njëkk soxnaam ci lu dul ñu koy fasaat. Kon dañuy laablu jigéen ji, bu fekkoon doom amut dañ koy laablu ci jote ga 3 weer wala 3 mbërëg, delloo ko borom këram. Bu ëmbee nag ñu nekk ba mu am doom ñu delloo ko.
Kii nee na moom dafa yor soxna, waaye soxna si dafa lànk ba ñu julli te amul benn ngànt nag. Mu ne ndax dama ko war a fase wala déet?
Góor nag bu ma tee lim doon moom war soxnaam waru ko mën a tëj ci julli moom. Jàpp naa ne moom bu ci sonnee te mu jaral ko mu amu am yéene ju rafet, xamal ko li nekk ci jullit julli, war naa mën a fexe nag ba mu julli. Bu fekkee nag dafa dem ba tëkkoo nag mu leer ko moom lànk na ne gëmul julli moom da ko du def, subaa nag moom daa war a tàggoo moom, ndax ponk bu lislaam boo xam ne dañuy wax ne ku ko màbb màbb nga lislaam jëpp. Kon wërta ànd ak comme yilif jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, su yowmal xiyaamee moom la ñuy njëkk laaj ci diggante ak yi dox diggante jaam yi seen borom, moom mu lànk du ko def ba noppi ne ci ronam mu yilif ko di ko dundal. Waaye jàpp naan nag mën nañ sama jàgg foofu bu jëfandikoo xikma jaar fi mu war a jaar, jigéen daal wërta mën a téye noonu borom këram bu fekkee bëggante nañ. Léeg-léeg nag am ñoo xam ne dañuy bëgg a dem wuti buntu nit nag bu demee ba soxlaatu la ba lépp lu la naqaree mu koy def nag, tàggoo leen ci jàmm, ndax Yàlla mi santaane ànd moo santaane tàggoo bu tàggoo jotee. Jàpp naa ne yu mel noonu rek moo war a mën a am, waaye bu dee koo xam ne bëgg ngeen ànd ci jàmm du bañal boroom këram mu di ko sant jaamu Yàlla goo xam ne lor nekku ci te lépp ay yiw la te jafe wutit nag.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne da doon julli takkusaan, julli benn rakka daal di toog taaye, wala sax mu toog rek, moo xam taaye na wala taayewut.
Waaw, ku saa yu fàttalikoo na jóg xam ne fa mu toog waru foon a toog rek, bu jógee àggale julleem, te bu noppee mu xam ne yokk na ci julli gi ab jataay boo xam ne bokku ci. Waaye nag ci kaw bu fekkee toog ga daa toog ba dal, waaye bu fekkee daa toog rek fàttaliku ne daa waroon taxaw mu jóg, toog gu ndaw boobu dañ koy jégal, ndax am na ci masaahib yi ñoo xam ne sax jalsatul istiraaha boobu dañ ko santaane, boo jógee ci rakka bu njëkk ak bu ñetteel da nga koy def door a jóg, ngir sàmmonteeg wax jooju. Moo tax ñu ne bu fekkee ne toogoo ba cër yëpp dal sujjóot du la war, waaye bu cër yëpp dalee nag bu mel ne kuy taaya nga door a jóg, loolu ak yokk la moom. Boobaa da ngay sujjóot ba'da salaam, ndax loolu la ci julli gi la.
Kii tamit mbokk mi day laaj mu ne ndax séentu weer Mënees na koo defee ci ay appareil?
Manis na ko def, waaye nag warul nit ñi. Maanaam duñ forcer kenn ci ne faaw nga jëfandikoo ay appareil ngir seen weer, waaye ku ko mën a am nag jëfandikoo ko, dara nekku ci. Moo xam yi nga xam ne ni day am kii mel ne ndax ay meeb yu mag la rek, xeetu meeb la ni ki nit ki mën a sol ay meeb di seen weer, mën ngaa yor aala boo xam ne day jegeel, ndax yooyu du créer weer. Su weeru nekkul ci asamaan si mënu ko génne, waaye nag mën naa sew sew boo xam ne moom dañ ko liggéey noo xam ne lu fi mbir ne mbir lu mu sew sew mën la ko wan. Loolu looy lu lay dimbale la, waaye nag nekkut farata joo xam ne faaw nit ñi dañ ko war a wuti, ndax daa mel ne lii cosaan mooy ñu gis weer wi ak bët. Foofu it li ma ta bàyyi xel mbokk yi mooy gis weer wi lañ ñu sant, waaye santuñ ñu weer wi nekk fi. Ñu bari ci noonu dañuy wax ne léeg-léeg weer feeñ, ñu daal di koy gis mu rëy loolu, ñu ne weer wi feeñoon na démb. Waaw, mën naa feeñ démb, waaye yow gisoo ko. Yéen ay la ñu santoon suumu li ru'yatihi la, waaye waxut ne suumu li wujudihi. Loolu moo tax ñu wax ne wareesuta sukkandiku ci ulamaul falak yi, ilmul falak bi nga xam dalay wax ne tey jii jant bi dana so, weer wi nekk fi nangami minute yoo xam ne bët war na ko mën a gis. Loolu dana am barab bët gisu ko, bët benn bët du ko gis. Su boobaa nag nekk gi fi du doy. Loolu dana am bu ëllëgee mu génn rëy lool, teel a génn, ñu jàpp ne feeñoon na démb. Mbir mi du feeñ, gis la. Bi dalil fa in ghumma alaykum da ci tege. Ghumma lu fi nekk koy def, mooy lu fi nekk ba noppi ñu muur ko. Loolu moo tax bàyyi xel, moo tax ñuy bàyyi xel baax ne gis googu lañ sox. Gis googu nag lépp lu ci dimbalee loo xam ne dala koy jàppalal, di la ko yombalal, dagan na nga jëfandikoo ko, waaye nag warul nit ki nag. Wala neexoon dangay taxaw xool ak sa bët, boo gisee baax na, boo gisul xam ne lañ la santul mooy boo gisul matal, waaye du charte nag ñu ne faw dañ ko war a jëfandikoo. Moom nag jumtuwaay rek la boo xam ne bu fi weeru nekkee lay wax jaww ji la lay jegeel ba lu fi nekk lu mu sew sew nga mën koo gis. Loolu dagan la, bokkut ak loo xam ne day dugg nga xam ne bu doon bëtu kese du ko mën a gis, loolu mu war si ci sukkandiku. Waaye jumtuwaay yi nga xam ne moom dalay yombalal weer wi, jegeel la ko, moo baax. Amma bu dee almul falak nga xam ne moom li ma wax nii dalay wax kañ la weer wi juddu, dana fi nekk ginnaaw bu jant bi so nanga minute, kon weer wi tabbi na, tabbi na falaki yan. Dañ lay wax ne weer wi judd na falaki yan, waaye ci sharia moom sharia yan balaa weer a sax bët tege ci.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne la ñuy tuddee salaatu tasbiix nuñ koy defee?
Salaatu tasbih day coow lu bari am na ci. Ab xadis rod na ci diggante xadis bi wér na wala wérul. Bari na ci boroom xam-xam yi wala xadis ñu ko saxal, waaye bari na ci ñu ko wedd it. Donte ñu bari dañuy gën a jàng jëm ci nangu ko, ndax li ci rot bari na. Ibnu Abbas moo ko nettali ne Yonent bi salaam moo ko waxoon, ñeenti rakkaa lay doon yoo xam ne rakkaa bu ne dañ ci jàng Faatiha ak saar. Waaye li tax ñu tuddi ko salaat tasbih nag, daa am ay sàbbaal yooyu def yoo xam ne loolu rek moo ca ràññiku, moo ko wóotee ak yeneen julli yi. Mooy boo jàngee Faatiha ba mu jeex ak saar, da ngay wax subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 yoon, door a rukkoo. Boo rukkoo yaay sàbbaal yi nga war a sàbbaal, waxaat loolu 10 yoon. Boo siggee ba taxaw waxaat ko 10 yoon, door a sujjóot. Boo sujjóotee wax ko 10 yoon, boo siggee toog wax ko 10 yoon, boo sujjóotaatee wax ko 10 yoon. Nga xam ne jëf joo jëf rek da nga koy wax 10 yoon door tox ci lenn. Benn yoon rek moo ci 15 mooy bi nga jàngee Faatiha ko saa bi noppi moom subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar 15 yoon ngay wax. Yi ci des yëpp 10 yoon ba julli gi jeex. Am na it ak ñaan boo xam ne am na ci rod na ci mbindi sëriñ bi yi ñu bëgg boo taayee ba noppi nga ñaan ko, waaye julli gu baax la gu am solo nag. Waaw, yoon islam daa waxoon Sidna Abbas ne ko soo ko mënee bis bu ne de ko def, soo ko mënul bis bu ne ay bis gu ne, soo ko mënul weer wu ne, soo ko mënul at mu ne, soo ko mënul na nga fexe ba benn yoon ci sa dund nga def ko. Ndax boo ko defee kat dañu la jéggal sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yi nga xam ak yi nga xamut, yu ndaw yi ak yu mag yi, yi nga tay ak yi nga tayut, yu feeñ yi ak yu nëbbu yi. Yàlla dana la ko jéggal. Ñaan julli gu baax la ci waxtu yëpp ak jamono yëpp. Waxtu naafila lañ koy def, moo di moom naafila la ku ko man ci noonu ñu ko waxee, julli gu baax baax la.
Loolu daal lañ ci teewlu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb jullit baaw naan ak nan lañ koy defee?
Jullit baaw naan ci sunna mu akkada yi la bokk. Dañuy wax ne sunna yi nga xam ne dañ leen a feddali ñeent lañ. Witr moo ci jiitu, ñaar jullit ay topp ci, muuru jant topp ci, baaw naan mi topp ci. Moom nag li koy waral mooy ndox manqué, mu gëj a taw mbaa mu yeex a taw mbaa ak dex koo xam ne ndox mi daa daw, ñu bëgg suñu borom xettali jàmm. Booba dañuy bëgg ñu génn waxtu yoor, waxtu wi naafila dagan, dem fa ci musalla, àll bu yaatu. Nit ñi bu ñuy dem dañuy bëgg ñu dox ak seeni tànk te sol seen yére liggéeyukaay, maanaam bu kenn defaru toilette di fa dem, da ngay yóbbul ak toroxlu. Yére yi nga xam ne boo nekk ci daara yi di jàngale daal, booy dem moom ngay sol. Ñépp lañ bëgg ñu génn, góor ñi jigéen ñi ba ci xale yu ndaw yi. Bu demee dajaloo fa nag julli ñaar rakka, bu ñu noppee ilimaan xutba, bari lool ay astaxfirullah ci biir xutba yi. Ñaari xutba lay doon ku mu ayit, waaye xutba yi it ay kabar lay am ci njëlbeen gi ak ci digg bi, waaye bu dee xutba yi julli baaw naan nag ay istixfaar lañ ciy boole. Bu ko defee ilimaan bu jullee ba noppi, balaa xutba day wëlbati làmbaay gi mu yoroon, li féete ndeyjoor féete càmmoñ. Dañuy bëgg it nit ñëpp def ko. Loolu gaat nga la xaala bi ñu nekk bay ñaan ndox, yàlla na ci yàlla jëlee yóbbu ñu beneen xaala. Su ko defee ñu ñaan dem. Bëgg nañ nag bala ñu ko defit ñu woor ñetti fan jiitu, saraxe, baalonte ak jéggulu yàlla. Ndax bàkkaar boo gis, maanaam bekkoor boo gis dañuy wax ne bàkkaar a ko jur. Moo tax bu bekkoor amee rek na nit ñi tuub dellu ci seen borom. Am na fu Sëriñ Musaa Ka di wax ne musiba yi ak balaa yi luñ bari bari bu leen ko sikk, gaafi mooy yee ko ari. Mooy yàlla day muy ay bàkkaar day waral bekkoor. Kon bala ñoo julli baaw naan nañ fóot xol yi, tuub dellu ci suñu borom, jiital jëf ju baax, woor ñetti fan, saraxe. Ñaare dañu daan dégg kilifa yi dañ ko daan wax, ñépp sàkk sarax te baloonte yàq daf nangam. Su ko defee nag ñu door a dajaloo fenn, ñépp teew, ñu ànd toroxlu julli ko. Amoon nay jamono mag ñi fu ñu masaan a génn dem baaw naan, la ci ëpp ab taw moo leen fay dàq, la ci ëpp bala ñu faa jógee taw dàq leen. Moo tax léeg nag dinaa di faral laaj mbokk yi lu tax léegi mag ñi ay yoon yoon dañuy dem baaw naan ba noppi dellu seen kër dara du xew, lu xew loolu la ñu war a laaj ci la bokk.
Jërëjëf sëriñ bi ci laaj yi ak leeral yi nga xam ne indi na ko ci laaj yi rotoon bàyyi ko ci mbokk yi. Kon ñu delluwaat di la sant bu baax, di la gërëm, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu defal la barke ci xam-xam bi, jariñ ci. Xanaa ñu bàyyi rek nga kat tàggatoo, bu ko defee ñu mën a yëkkati jotaay bi incha allah.
Ak jërëjëf sëriñ Cheikh, maa ngi lay dellu di gërëm yow itam ci ànd bu rafet gi, di ñaan sunu borom barkeel ko, di sant mbokk yi ñu doon teewlu yépp, di ñaan yàlla jariñ ñu ci li ñu doon def, lu ci dig njub yàlla boole ci jariñ, lu ci nekk ci ay njuumte it ñu xam ne ñu ngi koy jéggalu sunu njuumte doomu aadama lañ, di baalu ñëpp xaq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal te nangul ñu suñu jaamu yàlla, sàmmal ñu suñuy kilifa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon suba incha allah ñu ngi fas yéene waxtaane ci ay mbir yoo xam ne yu aajowoo leeral la, jotli ko nañ ci ay tomb yu bari. Suba incha allah ñu war cee wax ci wàllu tawassul, yan xaaj la am ak yan atte la am. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.